Ci biir ñooñu ma ràññee ci tuut tànk yi, ndaw ñi. Xamuñu lu bari.
Quand même, quand même.
Ñu ngi ci biir fu metti, ndox mi jaxasoo na, feebar yomb na mu këf leen.
Wallaay wallaay.
Du ma fàtte soxna yi. Ñooy bale, ñooy fóot, ñooy setal, ñooy togg.
Absolument.
Yombuloon si ñoom. Bu ñu nekkee ci xat-xat yu mel ni, jafe-jafe yi day yokk. Bien entendu, doo fàtte borom kër yi. Ñiy daw teel a yeewu, guddee tëdd, di jéem a taaba taabe. Jafe-jafe bi ñëw tegu seen kaw, di leen ñaanal ñoom ñëpp.
Absolument.
Nga ne ndax ñun waa sensibilité de gauche, est-ce que am nañu chance? Maanaam ñu jël réew mi. Loolu mooy laaj bi. Mohamed, laaj bu mel noonu boo ma ko laajee, dama leen naan jël réew mi lan la war a àndal? Maanaam le tout n'est pas de dire maa ngi dem à la conquête des suffrages, dama bël jël pouvoir bi téye ko. Li Sénégalais yi soxla mooy nga ne leen bu ma téye pouvoir bi, lii laa si fas yéene def.
Absolument.
Li am solo, Mohamed, du caagi ne yow wala man wala keneen, mais yorin bi, jëf yi, yéene bi. Tàmbali nañ waxtaan bi, xalaat ñi nga xam ne ñoo gën a néew doole ci suñu réew. Ñooñu day ci réew mi la ñu bokk. Gauche bi nag, ndax am na ay chance tant que dundu dina am? Defe naa ne ñi nga xam ne jub la ñuy woote, yemale la ñuy woote, moomeelu doomu askan ñu may ko ko ba mu mot la ñuy woote. Valeur yooyu nga xam ne moom la ñuy sàmm, defe naa ne seen chance mu ngi seen kanam.
Très bien. Alors li tax ma gën la ko laaj mooy lors de la dernière élection présidentielle par exemple, on s'attendait à ce que yéen ngeen gauche bi am un candidat, et pourquoi gisuñu candidat bu nga xam ne véritablement, comme que élection léegi par coalition lañ ciy demee, nga xam ne mooy représenter la gauche?
Waaw, laaj boobu lu am solo la, waaye defe naa ne am na effort de cohérence tam bi gauche bi am.
Bien sûr.
Booy seet li ëpp ci gauche bi, ñu ngi bokkoon ci benn coalition bu ñu ne Benno Bilan coalition boobu mën nañ ko def.
Bokk Yaakaar, tout à fait.
En dépit de riir bu bari yëpp, jàpp naa ne am na loo xam ne réew mi samp na ko fii. Bokk bi ñu bokk ci Benno Bokk Yaakaar boobu, ànd ak yeneen ñi nga xam ne bokkuñu sensibilité, may nañu pourtant ñu téye réew mi.
Gagner ensemble, gouverner ensemble.
Teg fii loo xam ne lu am solo la ci doomu aadama yi. Mohamed, 16 weer, 7, a ngi nii, daanaka ñi doon jot bourse de sécurité familiale yooyu jotatuñ ko.
Dëgg la.
Moo ne day 7,000 yooyu nga xam ne dañ ko doon fell ci moomeelu askan wi, di ko jox ñi nga xam ne ñoo gën a néew doole si ñun. Yeyoo na, baaxoon na, juboon na. Loolu day ruus na fi. Jàpp naa ne ñooñu, boo leen laajoon tey, dinañ naan ah, yàkkamte nañu waa gauche de ñëw, ndax yu mel noonu laaj nañ ko. Leneen li ci am mooy gën a bàyyi xel ci ñi gën a néew doole de manière globale. Ndaw ñi, tudd naa leen sànq. Tey jii liggéey tumuranke na, gën na tumuranke. Opportunité yi fàtt nañ leen yu ci bëree bëri. Defe naa ne bu fi gauche nekkoon tey, ay pexe jéem a ñoŋal li fi amoon, jéem ko fulal, jéem ko fulal, mooy ëpp en tout cas ci jëf doxin bi que plutôt ay mesures yi ñu jël nga xam ne dafa tëj yëpp. Xëy bi amoon sax amatul, waxuma nag xëy bu bees.
C'est ça. Alors est-ce que jotul gauche bi gën a xamale Sénégalais idéologie gauche? Ndax léegi la parti bari rek, coow li bari, mais il fut un moment quand même la gauche amoon na fi doole lool à travers des idées, des personnalités qui l'incarnaient. Est-ce que jotul aujourd'hui léegi bi, à travers peut-être ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a jox, ñu gën leen a nàmpatal, ñoom ñu gën a xamale Sénégalais yi idéologie gauche bi pour des échéances futures?
Maanaam sa laaj mooy pund mi fi mu nekk nii bari na. Riir mi ak coow mi bari na. Mbir yi jaxasoo nañu, kuréel yi bari na. Est-ce que waa gauche war ñu jëlaat maanaam seen lenge, ñu gën a waxtaan ak Waxtaan ak ñoom benn, ne leen ne idéologie deewul.
Tout à fait, oui. Deewul.
Idéologie mooy gisini àddina.
C'est ça.
Booy seet li am, muy suñu biir réew, ci bitim réew, idéologie moo ko lal ci bu wér. Ki la naan idéologie dee na, maanaam c'est la mort des idéologies, mu ngi ci benn position idéologique bu forte, ndax dafa bëgg ne moom li fi am rek mooy wéy. Loolu nag defe naa ne Yàlla defagu ko ci àddina. Idéal bi nga xam ne gauche am na ko, idéal de justice, de liberté, d'égalité, de progrès, effectivement idéal boobu war nañ ko gën a yenn ñi. Mohamed, suñu société ak ye société yu bari, seeni souffrance tey, seeni métit mu ngi lalu ci sama gisin ne dañu dem léegi ku nekk bopp sa bopp rek, xalaat ne yow naa na nga ci génn, noo ci génnee baax na. Loolu nag pëtëm pëtëmoo rek, maanaam jaxasoo lay jur. Les solutions individuelles, les solutions yi nga xam ne personnelles, nga xam ne man naa génn même ñeneen ñi bu ñuy dee, loolu mosul jur lu baax.
Très bien.
Li ci des nag mooy naka la ñuy fexe effectivement ba gën a yee nit ñi, Muy mag muy ndaw d'ailleurs, gën leen wax ne li fi nekkoon wuriwul ba tey. Maanaam xeex bi nga xam ne entre ñi nga xam ne dañu yor alal ak koppor ak kattan di teg fitna ñi nga xam ne ñi gën a néew doole, loolu moo amoon, moo am ba léegi. Effectivement loolu war nañ ko gën a faram-fàccee, nit ñi gën ci yeewu.
Absolument. Alors vous l'avez dit tout à l'heure, monsieur le ministre, accompagné ngeen le président Macky Sall ci 12 ans de règne yi mu fi def. Alors quand il a gagné avec vous, il a voulu aussi que yéen ngeen bañ ko bàyyi, accompagner ko. Kii la ki sàkku ci yow nga accompagner ko 12 at, ça veut dire que ne am na loo ko apporter, du rek accompagnement waya waya. Alors bu ñu doon tirer un bilan en résumé ci seen accompagnement avec le président Macky Sall ak li ngeen jotagum def yëpp, quand même bëri na, mënuñu ko lim, lan nga ñuy wax?
Terme accompagnement bi, xam naa ne ci wolof la ñuy jéem waxtaan, mais d'abord accompagnement ci boppam. Ensuite règne.
Gunge, waaw.
Defe naa ne règne, peut-être que léegi la règne am. Parce que en réalité ñi nga xam ne ñoo jiite woon réew, muy président Macky Sall, maa ngi koy nuyu, wax dëgg Yàlla du nit koo xam ne daf doon régner. Daf doon jéem a gouverner réewam.
Quand même.
Teel a yeewu bu dee tëdd. Nekk ci coono askan bi. Am xol boo xam ne day xalaat ñi gën a néew doole. Mu tax ñu doxal lu bëree bëri ci wàllu politique. Tudd naa sànq politique bi nga xam ne moom la ñu doon def, di tàllal loxo ñi gën a néew doole. Tudd waroon naa tudd tam politique gën a yemale terroir yi, maanaam fexe ba ñëpp Sénégalais yëg ne Sénégal yemul ci Ndakaaru rek ak réew taax yi rek comme ni ñu koy waxee, mais Sénégal des profondeurs la. Courant am fa, ndox am fa, bërëbu fajukaay am fa, bërëbu jàngukaay am fa.
Ay piste, tali, yoon.
Ci bilan loolu am na. Ci bilan moomeelu ñëpp fell nañ ci loo xam ne dañuy xool ñi gën a néew doole, mosuñu leen fàttaliku, ñu jox leen. Defe naa ne bilan boobu lu am solo la. Bilan bi li ci am leneen mooy yootu li nga xam ne moo ëpp solo feneen, gën a rafet, gën a baax, nga ne yeeyoo nañ ko. Boo koy def boobu temps, gars yi dañ doon wax ne du fi am. Baaxul, bu fi amee tuddatuma nii. Tuddatuma ne loolu lépp suñu gannaaw la woon. Am na fi tey. Donc bëgg lu baax pour réew mi, bàyyi xel ci ñi gën a néew doole, fexe ba réew mi marché du même pas. Loolu de defandoo nañ ko.
Absolument.
Te mu nekk loo xam ne lu am solo la. Lépp nag sottiwul. Lépp baaxul, lépp motul, waaye je pense que au bilan on n'a pas à rougir de ce qui a été fait.
Rëccu woo leen accompagnement bi, gunge bi ngeen ko gunge ba jonn Yàlla tey? Est-ce que bu su fekkoon c'était à refaire, di ngeen ko gunge ci 12 ans yi?
Xam nga gunge bi nga waxoon sànq, maa ngi la naan gunge, lan laa lay proposer en lieu et place de gunge? Ànd.
Waaw, ànd, waaw.
Parce que gunge mooy da ngay topp ci dañ doon diisoo, di waxtaan, di xool li ñu jàpp ne moo gën, di natt, di wax.
Absolument, ànd, waaw. Kon
Du lépp la ñu kii, moom la ñu fal, moom moo yoroon lenge yi, waaye dañ ci nekkoon, mu dénk ñu nag ay banqaas yoo xam ne jéem nañ foofu tam def fa loo xam ne moom moo ñu waroon. Donc ànd boobu am na. Léegi nag historiquement, est-ce que bu amoon machine à remonter le temps, di ngeen defaat les mêmes choix? Fàttalikul 2012 ñu nekkoon. Yan pas dañu franchiroo ndax ànd boobu. Bilan bi tuddal naa la ko, coow li bari na, mais plus les jours passent, davantage on se rend compte que entre riir bi ak coow lu bari bi ak la réalité des faits, wax dëgg Yàlla, Yàlla ak yaani. Donc def naa li ñu fi def, encore une fois, amul dara loo xam ne luñ ciy rëccu. Buñ ko mënoon a gën a tollanti, gën a yokk, gën a taw it, nañ ko def. Am na tam loo xam ne dañ ko fi def bàyyi ko, suñu gars yi ñu ngi ciy wéy. Mohamed, pétrole bi ak gaz bi bokk na ci li xaw a téye tuuti suñu koom.
Dëgg la.
En dehors de là, gisuma tey suñu koom lan la jur leneen. Koom bi dafa taxaw. Pétrole boobu ak gaz, boo gisee ak infrastructure yi, defe naa ne boo dee Sénégalais sa xol na xaw a naat boo gisee structure yi yëpp.
Quand même.
Liggéey la woon, xalaat la woon, xam nga loolu du tey.
Oui, et c'était sous l'ère Macky Sall, évidemment.
Te mu jafe woon lool lool. Ñu lijjanti ko dans un milieu cruel, dans un milieu difficile, avec des partenaires yoo xam ne duñ la may dara, duñ la baal dara. Loolu lépp def nga ko. Motul nag, mais ku nekk si ñun, en tant que Sénégalais, da ngay porter ta part de charge, def li nga xam ne yaakaar nga ne moo la war. Ensuite peut-être que keneen.
Très bien. Alors économie boobu sax dinañ ci ñëw lu mu gën a yaatoo, mais on a vu un Samba Sy, après la perte du pouvoir, mu continuer de jouer son rôle d'opposant. On l'a vu ci ay rencontres citoyens, combat démocratique pour le Sénégal, dialogue bi gis nañu ni ngeen ci taxawee. Mu mel ni perte leen pouvoir rek toog seen ruxu wala dem defi leneen, mais vous avez continué quand même le combat en étant wala jëf li leen yoon may, muy nekk ci opposition, di opposé wu comme tout opposant.
Mais doomu réew mi lañu. Xam nga, on n'est pas né pour faire du pouvoir ou avoir le pouvoir ou alors ne pas l'avoir. On est d'abord des citoyens sénégalais. Te boo dee citoyen, am na lu la war. Xam nga, citoyen, Mohamed, mooy koo xam ne dafa am ay wareef, am loo xam ne tam Sañ-sañ la. Loolu nag, boo ko bëggee dund, da ngay jéem a def li nga xam ne moo la war ba mu mot. Noo ko mëne li nga xam ne nag yaa ko moom, nga jéem ko laaj ba mu mot. Ci loolu lañ ñu toxantale bi ñu dee gone ba tey. Gisuma lan mooy waral ne tey nekkatoo li nga nekkoon, yoratoo pouvoir rek nga war a disparaître. Déedéet, ce serait relativement ingrat. Suñu pays mérité ko, suñu peuple mérité ko. Donc ñun ay nitu principe lañu. Yaa ngi doon tudd gauche, maa ngi ànd ak ay suñuy mbokk yu bare bari yoo xam ne li ñu gëmoon démb ak barke démb, moom la ñu continuer gëm tey. Et tant qu'il nous restera un souffle de vie, vraiment dinañu continuer suñu combat. Nga may ma, ndax 23 août yàggul, suñu mbokk moom nga xam ne ñun ñëpp, enfin ñu bari ci Sénégal, ñu ngi koy porter dans leur cœur, muy Amath Dansokho. Le 23 août la dëddu woon. Amoon na temps boo ko fekkee mu feebar, mu sonn, nga ne ko nag léegi tegal bal bi ci suuf, noppalu, xalaatal sa bopp. Tontu ba woon mooy: tant qu'il me restera un souffle de vie, je me mettrai au service de mes compatriotes.
Du ko
Du woon wax rek boo doon dégg, mais daf ko doon jëf, ñu di ko gis. Mu yor kaan di manifester, muy dugg ci ay oto mu jafe, muy dem, muy mag, muy campagne wër réew mi, lu xew mu wax ci xalaatam. Am nag un cœur immense boo xam ne mu ngi ciy accueillir tous les compatriotes sénégalais, tous les Africains, tous les citoyens du monde. Loolu mooy valeur de gauche yi. Defe naa ne dara ruus.
Et puis, monsieur le ministre, ci valeur yooyu dañ ci des, parce que am na ko ma ne laajal ma monsieur le ministre, li ñu gis ci parti politique yi, ay xeetu wor, jëf jëfante jëf yu ñaaw bëri, raar na ñu gis ko ci parti de gauche yi, PIT. Ñoom luñ la bu ñu la nee suba ngay dee, suba ngay dee, ndax luñ la wax loolu ñuy jëf. Valeur yooyu dafa xaw a raar ci parti wala mouvement yu yees yi. Lan moo ko sabab? Lan moo ko waral?
Valeur moom dafa nekk lu baax rek ci doomu aadama. Yaa ngi am na identité de gauche. Bokk na ci, defe naa ne tam jàmm culture de vérité.
Quand même.
Maanaam dëgg, mais nag du gauche rek, defe naa ne au fond doomu aadama war na jéem a dabu.
Mais dañ koy gis ci parti yu gauche yi yu ci Dara sonalu leen quoi, ñoom moom li ñu la wax rek loolu la ñuy waaw.
Parti yu gauche yi ñu ngi koy jéem, du ma ne. Du ma leen idéaliser ba ne ils sont sans faute, sans reproche.
Non, man maa koy wax.
Du ma ne ce sont des gens uniques, extraordinaires. Mais am na loo xam ne dañ koy jéem. Gis nga Mohamed, xam nga lan moo ruus suñu réew? Ruus mooy lan moo xaw a réer? Mooy d'abord culture.
Culture, oui.
Mooy jàng. Jàng bu wër. Mooy xam li ngay def. Mohamed, gis nga ci politique, on entre en politique comme on entre en religion. Je veux dire que du lu ndaw. Te doo ci dugg pour lijjanti. Bu ma déggee ko naan maa ngi ci depuis 5 at, 6 at, 10 at.
Quand même.
Damay xaw a naa xaw a muñ tuuti. Parce que dund la politique bi. Valeur yooyu itam da nga koy cultiver. Ñun suñu biir langue mooy waa gauche, xam nga nu ñuy woowante mooy camarade.
Oui, camarade.
Camarade la ñuy woowante. Camarade mooy koo xam ne yow da nga ko tànn, moom mu tànn la, ngeen bokk gisin.
Absolument.
Mu jaral la yow boo waree dee nga dee pour moom mu dund.
Ça, c'est
Mu yéen a bokk engagement. Mu xam li muy def, nga xam li ngeen def. Ngeen jël ko. Xam nga tey la yomb. Ndax macha Allah, woo nga ma fii sab studio. Ñëw naa tranquillement, ma ñëw wax sénégalais kii ak yooyu, ma dellu tranquillement. Loolu ñu jàpp ne dafa xëy rek am. Ah ah.
Déedéet, am na fu ñu jaar.
Xeex bu rëy a rëy.
Oui, xeex la.
Risque yu rëy a rëy.
Quand même.
Coono bu rëy a rëy moo ko jur tey ak leneen lu mel noonu.
C'est ça.
Loolu nag boo ko amee jaar si, defe naa ne am na noo war a mel. Léegi nag les valeurs, xam naa ne on aura l'occasion sax de revenir là-dessus.
Incha Allah.
Il faut que ñu rétablir ko. Benn bi mooy jéem a sàmm dëgg ak kaddu.
Oui, c'est très important.
Extrêmement important, sinon kenn du xamee kenn.
Wallaay.
Kenn du xamee kenn. Mënoo diggaate addina ak li ci biiram. Wax lu nekk, nga xëy xëy def tout le contraire. Or loolu moo fi fees.
C'est ça.
Mënoo ne nit ki bëgg naa la, fekk sa biir xol ñu ngi ko yéenee. Yàlla rek xam.
C'est dommage.
Mënoo ne bëgg nga réew mi, mu am loo xam ne réew mi laaj na ko si doxalin ak liggéey ak yéene ak taxawaay, nga xam ne yow doo si def dara.
Bien sûr.
Donc loolu lépp dañ ko war a delloo si. Loolu nag culture la, loolu nag éducation la, loolu nag formation la.
C'est très important.
Loolu nag jaar-jaar la.
Très bien. En tout cas seen doxalin am na solo et ñu ci bari ci Sénégalais yi dañ koy approuvé. Bu ñu ñëwee ci li gën a fës ci actualité, monsieur.